Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki Sénégal, mbokki internet bi, mbokki bàyyi xel MPROD TV. Tey ñoo nañ Ouest Foire ci résidence Xuma, seet si kilifa ñaankatu Yàlla muy Cheikh Omar Niass. Ñu war a seq waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatu, war a wax nag li xew ci dëkk bi ak li nga xamante ni mooy njariñul ñaan Yàlla. Sëñ bi, laata loolu lañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a dugg ci waxtaan wi.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Salaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki biir réew mi ak mbokki bitim réew. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi, di nuyu kilifa aada yi ak ñi ci jàngu bi, di leen di wax ne leen asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bismillah.
Sëñ bi, fi réew mi toll, nga gis jafe-jafe yi fi nekk, accident yi ak dee yi nga xamante ne am na ci dëkk bi, waaye coow yi nga xamante ni ñi ñu dénk suñu réew mi ñu ngi koy coow ci biir Assemblée nationale. Kon Sénégal fi mu toll soxal nag kaaraange. Ñu bëggoon laa laaj ndax kaaraange mbir la moo xamante ni bu ko nit ki amee, liñ naan ay du yem ci bopp borom, waaye ngir boo amee kaaraange ay woowee Yàlla mën na la cee musal. Ndax kaaraange ban njariñ la mën a def ci doomu aadama bi? Bëgg naa daal ñu waxtaanee lan mooy ngëneelu kaaraange ci réew mi.
Alhamdulilah sëriñ bi, macha Allah, laaj nga laaj bu am solo, laaj boo xam ne itam waxtu bu nekk dañ ko war di laajte, waxtu bu nekk dañ ko war di waxtaanee, ndax fi réew mi toll ak fi jamono bi toll ak yàq-yàq yi ci dëkk bi ak def-def yi ci dëkk bi. Sëriñ bi, réew mi métti na lool. Méttiwaay gi du dara lu li fi dugg ci lu bon dafa bari lool te dafa yaatu. Muy zurmaan yu liggéey bu bon bari na ci réew mi te yaatu na ci réew mi, ba tax na képp koo xam ne nii yaa ngi foo mënti nekk ak ci loo mënti nekk, mbooleem liy kaaraange, mbooleem, bàyyiwuma benn, mbooleem liy kaaraange danga cee war a dox ci zahir, danga cee war a dox ci baatin. Sëriñ bi, alhamdulillah, côté boobu Yàlla may nañu ci mayin boo xam ne nii duñ dañ di ko wax ci waxtu bu nekk, ci fépp fuñ mënti nekk, ci jotaay buñ mënti toog. Li ñu Yàlla may ci kaaraange ci zahir ak ci baatin, alhamdulillah, ñi nga xam ne nii mës nañoo seet si Cheikh Omar Niass, soxla kaaraange ci seen dund, sox kaaraange ci seen yëngatu, soxla kaaraange ci seen mboolee mi xaraka yuñ mënti nekk, bañ leen ci liggéeyalee, bañ ci jëflanteeg ñoom, Yàlla def na ci mbégte, am nañ ci mbégte ci zahir, am nañ ci mbégte ci baatin, ba ñoom dañoo indiwaat ñeneen ci ñun, waaye ñoom jugalatuñ seen bopp, ñëwalatuñ seen bopp, ndax li ñu Yàlla may ci kaaraange doy na leen sëkk bañ ci jëflanteeg ñoom. Si sëriñ bi daal, ci gàttal, bu may wax ci sama diggante kaaraange, mën naa wax ne fii lay émission bi di yem, ndax li ma ci Yàlla may, alhamdulillah, yaatu na lool, du lépp laay mën a yaatal, waaye ñi ma ci mës a seet si ñëpp sant nañ ci Yàlla, sant naa ci Yàlla. Sama diggante kaaraange ngi noonu, alhamdulilahi rabbil alamin.
Sëñ bi, gannaaw ba nga xamee ne doomu aadama bi aaru na, waaye kaaraange tamit am na loo xamante ni faamu ñu motli ko, mooy wërsëg. Dëkk bi ñàkk dafay bëri, moo waral ñenn ñi di soxorante, moo waral ñenn ñi di defalante lu ñaaw, moo tax grand place yi ñi ngi jëw. Lu ko waral mooy lu ci bëree bëree bëri, Sénégal ñàkk dafay bëri. Ñu dégg ne secret ubbeekaay, waaye secret alal, secret bi nga xamante ni bu ko nit ki amee Yàlla da koy dénk wërsëg. Yàlla suñu borom daf laa jox sirru boobu, ndax buñ ne Cheikh Omar Niass dañ ne borom kurus gi, te ku ne xam ne ne am na secret yu doy waar yoo xamante ni yaa ngi koy def ci kurus gi, mu yëngu ci wàllum ubbeekaay. Loolu tamit bëgg naa nga leeral ci askan wi ñu xam lan moo waral lool.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi, su ma digganteeg ubbeeku, dama lay bàyyeeg jaamu Yàlla yi nga xam ne ni jot naa ci jëflanteeg ñoom ci biir réew mi ak ci bitim réew. Soo ma lay wax ne la sama digganteeg ubbeeku, dama naan laan jëlal sa micro nga def micro trottoir, nga laajte Cheikh Omar Niass digganteem ak ubbeeku. Dama leen di wax waxtu bu nekk, ki nga xam ne nii mu ngi dox ci mbedd mi, nekkul ci dara sax, bu seet Cheikh Omar Niass da koy ubbi ci zahir, da koy ubbi ci baatin. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ma ci jot a jëflanteeg ñëpp ci wàllum ubbeeku, ñoom ba ñuy ñëw dañoo ñëwaat beneen yoon indi ay nit, waaye indeetuñ seen bopp, ndax liñ soxla woon ci ubbeeku, bañ ma ñëwalee, Yàlla may na leen ko ci zahir, may na leen ko ci baatin. Am nañ ci mbégte ci zahir, am nañ ci mbégte ci baatin. Su ma digganteeg ubbeeku, sëriñ bi, su xajoon ci émission bi dinaa ci yaatal li ma ci Yàlla may benn par benn, te bu ma jaar duma ci jaaraat, te fii la ñuy fanaan wala émission bi dinañ ci jël lu ëpp une heure de temps. Sama ci gàttal daal, sëriñ bi, alhamdulilahi rabbil alamin, Sama digganteeg ubbeeku, ñi nga xam ne ni mës nañoo dox seen tànk ba Yàlla boole leen ak Cheikh Omar Niass ci wàllum ubbeeku, am nañ ci mbégte miñ bëgg bu baax a baax a baax. Ñu ngi koy sant Yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin. Suñ diggante ak ubbeekoo ngi noonu, macha Allah.
Am ñu ne Cheikh Omar Niass boole ay nit la gën a man, muy wàllum nopp. Nopp nag nekk na mbir moo xamante ni man testé naa sëriñ su bëree bëri, mais dafa mel ne lu jafe la. Ñu ne ma nopp sa mbir la, nopp lu la Yàlla kàttanal la, defal la ci doole joo xamante ni loo ci nas rek Yàlla suñu borom dana ko nas. Loolu tamit bëgg naa nga wax ñu ban secret ngay noobee ba boo noobee mu jàpp.
Alhamdulilah sëriñ bi, billahi lazi laa ilaha illa huwa, sama digganteeg noob, fi nga toog ngay toog, nga jox ma tur bi nga bëgg ma noobal la ko, ma defal la li ma lay defal ci sens yi nga tegal sa bët. Uqsim bi Rabbul kaxba, écran laa nekk, àdduna yëpp ngi jàkkaarloog man, te ñi ma ci jëflanteeg ñëpp gis nañ seen commentaire yi. Mën ngeen a bàyyi ñoom ñu commentaire ci bu fekkee ne gis nañ ma. Sama diggante ak noob, uqsim bi Rabbul kaxba, fi nga toog ngay toog, ma liggéeyal la li ma la liggéeyal ci nopp, nga gis ko ci dans 24 heures. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sama diggante ak noob, sëriñ bi, dama dem ba léegi dama koy foxee, wallahi tallahi, dama koy foyee noob. Noob dama koy foyee man Cheikh Omar Niass, uqsim bi Rabbul kaxba, ndax li ma ci Yàlla may yaatu na yaatin boo xam ne nii, te gëm naa ko te xam na xamin boo xam ne nii. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi koy sante Yàlla bu baax a baax. Dañu nopp ci lépp nag, famille bu tasaaroo, diggante jëkkër ak jabar, ak lépp loo xam ne nii waaye ngi ciy yëngatu, bëgg ñu defal la ci noob, ak képp koo xam ne yaa ngi jëflanteeg moom bëgg ñu noobal la ko, Cheikh Omar Niass ba nga ko ci seetsee, am nga ci mbégte ci zahir, am nga ci mbégte ci baatin. Alhamdulilahi rabbil alamin, suñ diggante ak nooba ngi noonu sëriñ bi, macha Allah.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Omar Niass wax na ko, di borom kurus, di borom tawféex, waaye di borom ijaaba, di borom lépp rek, ndax ngëneel li nekk ci kurus boo ko tuddee rek lépp dëxëñ nañ ko ci biir. Te ñaan Yàlla moom résultat da ci lu am solo, te Yàlla dogal na ñi muy jëflanteel saa su nekk ñu ngi taxaw di ko gërëm, moo xam ci seen statut wala ci seen Facebook wala sax ci seeni mbokk. Numéro téléphone Cheikh Omar Niass moo nekk noonu ci suuf écran bi. Numéro yi am na WhatsApp, boo ci wootee rek di nga ko jot. Mi ngi fii ci diwaanu Ouest Foire, ci résidence Xuma, boori pharmacie Mota, en face SDE bi ci Nord Foire. Sëriñ bi, ma bëgg ñu waxtaan ci wàllum këyit, ndax suñu mbokk moodu moodu yi nekk bitim réew, dangay gis koo xamante ni yaayam dafa jaay xar nag, ñii seen i mbokk teggi natt yóbbu leen, mais dañuy dem duñu mën a liggéey. Seen mbokk yi jàpp ne dañoo yambar, fekk dañoo amul këyit. Europe boo fa amul këyit mënoo liggéey. Ñu bëgg nag nga wax ñu yan secret ak yan ngëneel ak yan tawféex nga mën a def ci doomu aadama bi ba mu am këyit ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Sëriñ bi, macha Allah, ñëw nga ci pàcc bu yaatoo yaatu boo xam ne nii moom it suñ ci yaatal duñ fi jógee ko. Wallahi sama téléphone a ngi nii, soo bëggee ma génne la vocal yëpp tegal la ci sama diggante ak kayit, ñi ma ci jëflanteeg, mbégte biñ ci am ak caalik giñ ci caalik. Wallahi tallahi, am na ñoo xam ne ni sax dañ may woo di ma wëyal, ndax lan? Bi ma leen waxee ne leen dugal ngeen, ñu ne ma waaw, ma ne leen fii ak 15 jours, 15 fan, da ngeen am kayit bi ngeen bëgg ci zahir ak ci baatin. Dugalagoo, ñu ne ma déedéet. Ma ne leen xaaral ba ma pare ci yéen, ngeen def li ngeen di def, ngeen dugal, du mat weer ngeen am kayit gi ngeen bëgg ci zahir ak ci baatin. Fu nit mënti nekk ci àdduna bi, jëflante nañoo ñun ci kayit. Mboolem kayit bu nit ma bëgg ci àdduna bi, ci biir réew mi ak ci bitim réew, bi nga seet see Cheikh Omar Niass jëflante ci ak moom, alhamdulilah, Yàlla defal nañu ci sutura, may nañu ci sa zahir, may nañu ci baatin. Te sama diggante kayit, sëriñ bi, lu doy waar laa la ci wax. Wallahi fi nga toog ngay toog, ma ne la defal say sarax. Ba léegi dama naan laan lii mooy weexal bi, waaye téye ko ba defal ma say sarax ba pare, nga gis sa résultat, gis kayit bi nga bëgg, Yàlla may la ko ba pare, nga soog di ma jox li nga xam ne ni moom laa seq ak yow. Wallahi lazim, ndaxte damaa demoon ba nga xam ne ni ku ma oo ci wàllum kayit danga naa maan sëriñ bi liñ ci lekk sama xaalis kenn xamul nu mu toll. Ma ne la man du ma laal sa xaalis. Xam nga lu may laal? Weexal yi def ko foofu nga nekk, wala nga yónnee ko say mbokk ñu defal la samay sarax ba pare, nga toog dégloo, ma jox la li ma lay jox, nga jëfandikoo ko, sa kayit génn, li nga xam ne ni moom nga seqoog man nga teg ko sama loxo. Sëriñ bi, alhamdulilahi rabbil alamin, biñ dalee yëngatu ci kayit ba léegi, buñ génnee woon seen téléphone tegal la message yi, tegal la photo kayit yi, alhamdulilah, fi la émission bi di jeex. Wallahi tallahi, ndax li ñu ci Yàlla may dafay yaatu.
Suñ diggante kayit, Yàlla hubbi nañu ci, Yàlla defal nañu ci fathul akbar. Képp koo xam ne ni mës nga ñëw seet si ci kayit ak kayit boo mënti bëgg, ba nga ci seet see Cheikh Omar Niass, am nga ci mbégte ci zahir, am nga ci mbégte ci baatin, ba dangaa dem sax ba dama indil ñeneen. Wallahi tallahi, benn daayira bu nekk Espagne, lu tolloog 25 personnes, uqsim bi Rabbul kaxba, 20 personnes yëpp biñ ma booleeg ñoom, ci sama loxo bii la Yàlla jaarale seen kayit, ma jëflante ci ak ñoom, te Yàlla defal nañu ci sutura ci zahir, defal nañu ci sutura ci baatin, ba kayit yiñ bëggoon, ñi nationalité lañ bëggoon, ñi kayit buñ xalaat bañ ko bëggee, Yàlla defal na leen ko. Te ci jëmm ju xeebu ji la Yàlla jaarale loolu. Ñu di ci sant Yàlla bu baax. Suñ diggante ak kayit yaatu na, macha Allah. Sëriñ bi, alhamdulilahi rabbil alamin, suñ diggante ak kayit mu ngi noonu, macha Allah.
Sëñ bi, xëccoo nguur nekk loo xamante ni jaral na état bi ak opposant bi ñuy rayante, di dóorante, di waxante lu ñaaw. Ku ne gis na ensemble barki dem xeex ba fa xew, ay magum jëmm, kenn ku nekk naan dama la dóor ku kii naan dama la dóor nga kaawte. Jàpp ne ensemble xabtal moo fa am, wala nit ku ñuul moo bëgg li nga xamante ni moom mooy nguur, wala ñàkk a doylu dafa xew ci dëkk bi?
Alhamdulilah sëriñ bi, ensemble bi li fa am, li nga njëkk a wax daf cee bokk, muy xabtal ak def-def dafa bëri ci biir ensemble bi. Sëriñ bi, lu doy waar, gis nga Assemblée nationale bi, ñu fay ñëw ñëpp, képp ku ci nekk booy ñëw la ngay laal dafa doy waar, te kenn ku ci ñàkk kaaraange rek, wallahi dina la yàqal lu bëree bëri ci réew mi, loo xam ne nii waroon na laa jëriñ, jëriñ sa njaboot, jëriñ sax say sët ak sëtaat. Waaye liñ ci wax mooy ni alhamdulilah, ñun suñ ndombal tànk liñ ciy liggéey, te buñ doon bu laajoon émission bi ñu tudd ay tur, wallahi dinañ la tuddal ay ponkal yu bari ci réew mi bañ jaaree ci ñun. Ban bant bale sax kenn du koy ñemee yëkkati jëmale ko ci ñoom. Te ndombal tànk lañ bëggoon, am nañ ko. Si ndombal tànk ñun, sëriñ bi, dañ lay garanti ndombal tànk di nga ko am kawe lool, ndombal tànk di nga ko am barke lool, ndombal tànk di nga ko am mu ànd ak taxsin, mu ànd ak muccuwaay lool. Alhamdulilahi rabbil alamin. Dama ne woon damay génnee sumay karnaas sax, lii ñu ci Yàlla may ci biir ismullahi al azam, ma présenté leen ko ci émission bi, waaye dama ne jaru ko, comme que nit ñi yàgg nañ ñëw seet si ci ndombal tànk. Su laajoon ñu tudd tur, dinañ ci tudd tur ci ñu bëree bëri bëri ci biir réew mi, ñoo xam ne nii ci jëmm ju xeebu ji di waxaat yéen di Cheikh Omar Niass la Yàlla jaarale seen jëmm, ñu bëgg ndombal tànk, Yàlla def ñu may leen ko ci zahir, may leen ko ci baatin, mu ànd ak mucc ci zahir, ànd ak mucc ci baatin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Suñu diggante ak ndombal tànk mu ngi noonu, sëriñ bi, macha Allah, alhamdulillah.
Sëñ bi, gis aajo jaam ñi, lan moo ci gën a gaaw, istixaar wala seet? Lan moo gën a gaaw ci génne résultat, maam laboratoire bi nga xamante ni boo ko gëstoo rek da ngay jàkkaarloog biddiw nit ki, moo xam muy rawaanam, moo xam muy tabixam, moo xam li nga xamante ni moo ko mën a gàllankoor ak li ko mën a avancer? Istixaar moo ci gën wala seet ko moo ci gën? Ndax am na ñoo xam ne dañ naan la bàyyil ma fanaanoo, am ñu naan la coupeel ma wax la sa soxla. Ban moo ci gën a assuré, bu ci gën a leer?
Alhamdulilah sëriñ bi, macha Allah, ñëw nga ci pàcc boo ama am solo, muy seet. Mu doon loo xam ne nii, sëriñ bi, doomu aadama boo mënti nekk ci àdduna ak foo mënti nekk ci àdduna, nit mënta jëflanteeg yow te xamul sa biddiw, nit mënta jëflanteeg yow te xamul sa tolluwaay, nit mënta jëflanteeg yow te xamul sa biir dund, li ci baax ak li ci bon. Alhamdulillah, ñun suñ biir seet dañuy ramlu, dañuy seet ci téere, dañuy seet ci suuf, dañuy def listixaar, dañuy xalwa. Waaye benn buñ ci jëflanteeg yow rek, danga ci am mbégte mi nga bëgg ci zahir, am ci mbégte mi nga bëgg ci baatin. Te sëriñ bi, li ci gën a doy waar mooy man Cheikh Omar Niass, ñi nga xam ne nii bu fekkoon ne ni 1000 personnes ñoo ma seet si, mën naa wax ne téeméeri doomu aadama yépp ci seet laa gisee seeni yëf, ci seet laa leen waxee seen soxla, ci seet lañ defee seeni sarax, seen aajo faju. Ba léegi joxuma leen sunguf, joxuma leen ren, joxuma leen kayit, joxuma leen bennam ndox ne leen raayu leen wala sangu leen wala sëlmu leen. Seet bi ma leen seetal laa leen wax ne leen lii mooy seen sarax, ñu def ko, Yàlla may leen nataid waadiqan, nataid hasanatan, may leen fathul akbar, may leen mbooleem soxla ak mbooleem càkkutéef boo xam ne nii ñu ngi koy ut. Sëriñ bi, alhamdulillah, suñ diggante ak seet, dañ lay wax ne la nga jël sa micro, nga def micro trottoir, nga laajte Cheikh Omar Niass digganteem ak seet, ndax Yàlla may na ko ci wala mayu ko ci. Alhamdulilah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Yàlla may nañu ci seet ci zahir, may nañu seet ci baatin. Doomu aadama yi nga xam ne ni mës nañoo dox ba ñëw ci ñun nañu seet lañ bëgg, ñoom bañ ñu téléphoné waatee dañ nañu: "Sëriñ bi, maa ngi lay booleeg suma rak, Maa ngi lay booleeg suma mag, maa ngi lay booleeg suma papa, maa ngi lay booleeg suma yaay rek lay dégg. Ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla lim ñu ci may yaatu na te bëri na lool. Suñ doon wax fii la ñuy tënk émission bi, waaye suñ diggante ak seete ngi noonu, alhamdulilahi rabbil alamin, sëriñ bi, macha Allah.
Sëñ bi, bëgg naa tamit bala ñoo tàggatoo ñu waxtaan ci ngóora. Ngóora sonal na réew mi, dëkk bi ñu bëree bëri kenn ñemeetut a takk jabar, ndax yaakaar ne boo takkee jabar doo ko mënal dara. Mais jigéen ñi tamit am nañ problème mu am jëkkër. Kon jafe-jafe sëy bëgg naa nga dugg ci, waaye bëgg naa nga dugg ci secret ngóora laata ñu tàggatoo.
Alhamdulilah sëriñ bi, macha Allah. Am na baat boo xam ne nii sax ñi ma ci jot a jëflanteeg ñoo ma ko tuddee, mi Cheikh Omar Niass borom sutura gi. Dama dem ba nga xam ne nii ci wàllum ngóora du ma ko présenté ti sax sama émission, ndaxte doomu aadama bu seetaan jëmm ji rek loolu yitteel la. Danga ma wax ne ma: "Sëriñ bi, man de seetaan naa sa émission, waaye lii de laa déggul nga wax ci, mu doon sa aajo." Ma ne la loolu nag sutura la. Nit ñi léeg-léeg danañ la forcer ne la dee ci waxtaan, waaye dañoo gis ne macha Allah nit ñaa ngi ci oo te ñu ngi ci am mbégte bu baax suñ diggantee ngóor a sëriñ bi. Ah, macha Allah, alhamdulillah, li ñu ci Yàlla may bëri na de, li ñu ci Yàlla may yaatu na lool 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 lool. Wallahi laazim, bi ñu toog di ko faram fàcc fii, sëriñ bi, wax sum bi rabbul kaxba duñ fi jóg. Waaye suñ digganteen ngóor a, alhamdulillah, Yàlla may nañu ci mayin boo xam ne nii, ah, dëgg-dëgg damay waat barke alxuraan, am na ci ñoo xam ne nii ñu ngi toog ci écran yi di wax ci ngóora, ci man mii lañ koy jël see dem fajee ci seen aajo. Wallahi laazim, wallahi laazim, ci man Cheikh Omar Niass lañ ñuy jël see secret bi dem fajee ko seen aajo. Waaye loolu yëpp ci sant Yàlla la bokk, loolu yëpp ci sutura ak Yàlla la bokk. Yàlla defal nañu ci sutura ci zahir, defal nañu ci sutura ci baatin. Suñu diggante ak ngóora, ñi ci mës a seet si ñëpp, alhamdulillah, mbégte am nañ ci, mbégte am nañ ci, yokkute am nañ ci, tawfiq. Ba ni may waxee ak yow nii, wallahi lazim, sëriñ bi, sama diggante ak ngóora tuddee nañ ma ci doom, uxsim bi rabbul kaxba, wallahi lazim, ci réew mii tuddee nañ ma ci doom, wallahi lazim. Waaye loolu yëpp sant Yàlla la, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Suñ digganteeg bëgg a am jëkkër itam, comme ni nga ko waxee, wala bëgg a am jabar, doo ma téléphoné ne ma: "Man de sëriñ bi, toog naa nangami at." Bu yàggul rek a ci mujj, benn jigéen bi ma woo ne ma: "Maa ngi ci 40 ans, mënumaa sëy." Ma ne ko: "Ndax respecté nga waxtu yu juróom yi? Yaa ngi julli fajar, di julli tusbaar, di julli timis, di julli géeye?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Waxtu boo jullee, defal dog bi ba muy 7 fan nga xool." Wallahi lazim, su ma la tegaloon vocal bi, sëriñ bi dafa wax bay jooy. Dama ko mujj ko, dama mujj sax ne ko sa vocal mënatuma koo déglu, ndax wax ji daw na sama yaram, fi mu jaar ak ni mu ko dundee ak ni mu yàggee ak ni mu ñàkkee woon yaakaar ci boppam ne moom àddunaam jeex na. 40 ans laa la wax de, uqsim bi rabbul kaxba, wallahi lazim, toog na ko mësul dégg alxayri. Bi mu seetaanee sama benn émission la ma woo ne ma: "Sëriñ bi de, dégg naa ngay wax ci wàllum am jëkkër." Ma ne ko: "Waaw, Yàlla may nañu ci pàcc yu yaatoo yaatu, ba boo fekkee ne sax respecté nga waxtu juróomi." Mu ne ma ne ko: "Bu ñu la seetalee dara topput la, dara doonut gàllankoor." Mu ne ma waaw. Ma ne ko: "Ma may la dog boo xam ne nii doo ko romb 7 fan te li nga am te li nga bëgg amoo ko." Mu ne ma: "Ah." Ma ne ko: "Waaw." Mu waatal ma ci alquran ba pare def appel vidéo, yore kaamin, waat ne ma: "Maa ngi nii, damay julli waxtu yëpp, mosuma faat waxtu." Ma ne ko: "Kon nag seetal naa la, dara topput la, du def-def, du rab, du dara lu ne ci yow. Jëlal dog bii nga jëfandikoo ko 7 fan nga xool." Uqsim bi rabbul kaxba, sëriñ bi, vocalam dama ko mujj zappe. Dafa wax a wax a wax bay jooy. Bi mu ko defee 7 fan, daf ma oowaat ne ma: "Sëriñ bi, am na ku ne ma bu ma paree mu yónnee." Kon suñ diggante ak am jëkkër ngi noonu, suñ diggante yi tamit ak am jabar noonu la mel. Sëriñ bi, macha Allah, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax. Yàlla may nañu ci mbégte ci zahir, may nañu ci mbégte ci baatin. Ñi ñi ci mës a seet yépp itam, Yàlla defal na leen ci tawfiq ci zahir, defal na leen ci tawfiq ci baatin. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilahi rabbil alamin.
Lan ngay tàggatoo ak lan ngay ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Alhamdulilah, li ñuy tàggatoo mooy ginnaaw sant Yàlla, di julli ci sang-sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ñaan Yàlla ci réew mi, Yàlla na fi Yàlla def jàmm, Yàlla na Yàlla boole xoli ñooñ Sénégal, Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla na Yàlla juboole doomu aadama yi nekk ci réew mi, moo xam mi jullit bi, moo xam mi chrétien bi. Ñun ñëpp a bokk Sénégal, ñun ñëpp a bëgg Sénégal yëkkatiku. Nañ ñaan Yàlla tey dox jàmm itam ci réew mi. Ñu ngi dugg si ci nawet, sëriñ bi, te ku ne xam na ne nawet dafa doy waar, balaa xay yi ci wàcc dafay bëri.
Waaye dara du fatt balaaxa yooyu lu dut kenn ku ci nekk boo jullee sa waxtu, ginnaaw boo defee sa askar ba pare, ñaanal Yàlla def jàmm ci réew mi. Ndax bu Yàlla defee jàmm ci réew mi, ñun ñëpp am jàmm. Bu Yàlla defee safaan ci réew mi, ñun ñëpp am safaan. Réew mi doy na waar lool, waaye waxtu bu nekk lu ñuy ñaan Yàlla mooy yal na Yàlla boole xoli ñooñ Sénégal, yal na Yàlla benn la xol yi, yal na Yàlla juboole xol yi, yal na Yàlla benn la jëmm yi. Ñu ngi leen di sant, di leen di gërëm, di leen di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Macha Allah.
Dégg ngeen li nga xamante ni Cheikh Omar Niass tàggatoo na ko. Wax dëgg Yàlla, waxtaan wu yaatu, waxtaan woo xamante ni képp koo xamante ni am nga soxla, moo xam muy tawat rek, yaakaar naa bi nga ko dégloo sa xol tooy na, ndax njariñ ak ngëneel, waaye dëgg, waaye sutura ji nga xamante ni feeñ na ci émission bii nii. Moom nag mooy borom sutura ji, waaye moom mooy borom kurus gi. Cheikh Omar Niass, numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suufu écran bi. Mbokk mu ñu doon topp ci jotaayu xam-xam ci MPROD TV, yàlla na la Yàlla defal jàmm ci darajey Muhammad Rasulullahi.